Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Malal Almami Talla, gën koo xam si Fou Malade, moom nag tabb nañ ko membre du Conseil économique, social et environnemental. Noonu moom Malal Talla, moom nag démb sax émission bi nga xam ne nag moo ngi ko doon amal fële sa quartier général, fa la waxane nag fu la yëgee mbir mi. Nekk na nag moom daal fonction lay doon boo xam ne si 4 jours dong lay liggéey. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Moom Fou Malade nag di xamle que ne nag mbir mu ne mel moom cokkaas la ko jàppee, ndax daal loo xam ne yow 4 jours képp nga nar a liggéey. Ne nag le 2 incha Allah ki président Bassirou Diomaye Faye dafay jël li nga xam ne nag moo di nguur gi. Bu boobaa nag ne gouvernement bi dañ koy tas, lépp li nga xam ne kii di président Macky Sall sampoon na ko, président Bassirou Diomaye Faye da koy teggi ba mu set wecc. Comme moom mi di Fou Malade, moom mën nañ ne jour képp yooyu dool lay am si nguur gi. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne nag moo am jamono bi. Gars yi jàppale nag kii di président Macky Sall moom dafay foowee Sénégalais yi daal jamono ji nga xam ne nag mën nañ ne pare na si réewum Sénégal. Noonu Cour suprême, magistrat bi di Abdoulaye Ndiaye tabb nañ ko moom it premier président Cour suprême. Moom Ndiaye, le 6 octobre 2023 moo joxe woon dogal ne li DGE def Ousmane Sonko jaar na yoon. Ginnaaw bi nag tribunal bu Ziguinchor ak Dakar daa di koy weddi ba mu set wecc. Moom mi la nag lañ tabb, moom Abdoulaye Ndiaye, mu nekk li nga xam ne nag moo di premier président Cour suprême. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, kii di président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xam ne nag ñoo di waa Conseil constitutionnel dëggal nañ li nga xam ne nag moo bàyyeekoo woon fële sa cour d'appel, xamle que ne nag kii di président Bassirou Diomaye Faye am na li nga xam ne moo di 54%. Kon wér na, moom président Bassirou Diomaye Faye gagné na yile élection. Leer na naan ñu kon amatul dara loo xam ne dañ koy laam-laamee.